Ma rekk xam li ci man du ci ñoom. Taguma sama bopp, sama jëf ma wane. Ajatul paparazzi, sama ture ngi fly à vie. Xam naa ni mer bi joob na liggéeyu ndey añu doom. Su may dox ci mbedd mi, yow nga may xool te dooma waxal lu baaxe, dangay mujje maar. Loo ma waxal yëg naa ko, dama amul sa temps. Li ma occupé moo bari. Toogal fi di wax, bañ a liggéey. Nit ñi bëgg ma lool, yow ngay tricher. Lu ma am du la neexoo. Saa waa ji, bàyyil siisu, du yaa ma def ni ma mel, du yaa ma jox li ma am, bàyyil siisu.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur bu baax, di gërëm képp koo xamante ne mu ngi ñuy jàppale ci combat bi nga xamante ne moom la ñu jëm. Donc ñu ngi ci woo ñëpp, combat bi le 18 décembre, incha Allah rabbi. Parrain officiel mi ngi tudd Maam Gana Kebe. Donc ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa di wax ne invité d'honneur yi tamit ñu ngi leen woo, ku ci mel ne monsieur Damba, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Waaye monsieur Makhtar Mbeng, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ki nga xamante ne mooy monsieur Florian Diatta tam, ñu ngi koy woo bu baax ci bis. Waaw, fàttewuñu ki nga xamante ne mooy monsieur Abdourahmane Fadi Diallo. Waaw, ñu ngi bi. Waaye ñu ngi woo ki nga xamante ne mooy sunu téer, ah, mooy Babsu Soxor Ciseaux. Ñu ngi woo tam sunu téer Touré Création. Waaye ñu ngi woo tam sunu téer ñi nga xamante ne ñoo ñuy ñawal, ah, Ansu Jaaji Couture, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaye di woo képp koo xamante ne bëgg na ñawal baax, yaay fashion, ñu ngi lay woo ci bis bi. Waaw, di woo bépp fans club Midi Pile, ñu ngi lay woo foo mënti nekk, ñu ngi lay woo. Fàttewuñu ki nga xamante ne mooy Alaaji Touré nga xam ne dañu ko war a décorer ci bis bi. Waaw, ASC Grand Médine dañu ko war a décorer ci bis bi. Waaw, Grand Ibra italien dañu ko war a décorer ci bis bi. Waaye ki nga xamante ne mooy Omar Diallo dañ ko war a décorer ci bis bi. Donc muy wane ne rek bis bi bis bu rëy la, combat bu mag la. Ñu ngi ci woo àdduna bi yëpp, di ci woo Sénégal, di ci woo waa Mauritanie, waaw, waa Étoile de Bassara, ñu ngi ci woo waa Gambie, waaw, di ci woo waa Casamance ba fayuñ kenn, mbari Mandinko, mbal kontondo, mbal Jeyla, ñu ngi woo ci ñëpp ci combat bi. Ànd ko kan? Télé bu mag bi, télé bi ñëpp di wër, télé bi nga xamante ne bu dee son, image, waaye mën reportage ñoo ci gën a xarañ, muy lan? Proxi TV, télé bi la gën a jege di la wan sa bopp. Waa bis bi nga xamante ne mooy le 18 décembre, di ci woo ñëpp. Waaw, fii ci métro Dimène, en face école Excellence. Waaw, tribune du rire nga xamante ne comédien yëpp dinañ ci ñëw, incha Allah rabbi. Képp koo xamante ne bëgg nga reetaan, bëgg nga kontaan, sa stress deñ, donc ñëwal ci bis bi. Bis bi nag, entrée yi maanaam dañ ko defar de telle sorte que ci jour bi amul jaay ticket. Maanaam képp ko bëgg a ñëw, da ngay teel a jënd ticket, ndax jour ji amul jaay ticket, guichet fermé la. Ticket yi nag ñu ngi koy defee géttu bëy 2000 francs la. Waaw, géttu bëy. Waaw, géttu xar 5000 francs. Waaw, VIP 50 000. Waaw, mën nañu ma Yàlla benn nga ànd ak couple. Waaw, VIP gold ñu ngi koy def 100 000 francs. Donc 100 000 francs moom da ngay mel ne ku màggali rek. Donc da ngay ñëw, ñu lay berne ba booba. Donc ñu ci woo ñëpp. Képp ko xam bëgg nga jënd ticket, da ngay jël numéro yi ci suuf nii, ci ngay jënd ticket, incha Allah, ak point de vente yi nga xamante ne fa la ñuy jaay ticket. Donc képp ko bëgg jënd ticket, foofu ngay jënd ticket. Gars yi, le 18 décembre, midi pile, ak Proxi TV ci tribune du rire, du mës a yomb. Gars yi, pare leen ko de.
Du noonu, fu ma dem du foofu, lu ma jëm nga ne baaxul. Sawaaji baay siisu.